Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum sama mbokki dëkkandoo yépp. Nuy ñëw tey ci sunu fukkeeli émission ak juróom bi passé. Dama leen di woon événement ban doon wax, ma coupé woon waxtaan wa ca numéro 4 ba, def ci pratiquement 10 émissions. Mooy événement yi amoon, virage bi nu war a def, ni ko mag ñi prévoir 7000 ans ngi ak ni nu ko dunde fii début bi. Loolu nag ba mu paasee, damay dellu siwaat ci waxtaan wan doon waxtaan, parce que il faut que nit ki xam boppam. Kon dama leen waxoon ni leen dañuy jël Mohammed bii rek nu génne ci alxuraan yépp. Waaye bala nuy duggaat ci Mohammed bi, nu xool lii dowal Mohammed, moo yuur gi ci bopp bii. Nu ne la bu fekkee ne dañu koy màndargaal, mu ngi bopp bi ñaari ŋaal a nekk. Boo ko tojoon ñaari ŋaal yu ñuy wax le cerveau, moo yuur gi ñaari ŋaal lay def, mu séparé ci digg bi. Benn ŋaal bii nu tudde ko hémisphère droit, bii nu tudde ko hémisphère gauche. Fii la nit ñi wuutee, parce que fa Yàlla nekk dinañ ci ñëw après, parce que Mohammed bii ma lay may wax ak yéen, Mohammed bii miim adam dellu miim deel, Yàlla nekkul ci fii, Yàllaa ngi fii ci biir bi. Kooku waxtaan la boo xam ni bu nuy waxtaan ba ca kanam di ngeen ko mën a dégg. Waaye ni nit kiy dowee ba mu bindee nit ki ba dugg fii ba pare, ni nit kiy dowee xalaat bii bi nekk ci miimu bopp bi, moom laa bëgg a waxtaan ak yéen. Parce que mag ñi mooy bi Yàlla wàccee nit ci kaw suuf ci Afrique, nit ñu ñuul yi liggéey bi ñu demee ba comprendre système bi yépp, ci lañu organiser lii nga xam ne mu ngi dem ak livre yi ak écriture beeg yépp. Kon lii dowal nit ki muy ñaari ŋaal yii, nu ne la ñaari ŋaal yi, bii bu fekkoon ne dañuy jël bii mooy dowal côté bii, bii di dowal côté bii, waaye ni ñuy dowe bokkul. Hémisphère droit bii dan la ne mooy liggéey jëme ko jëme kaw, jóge ci kaw di wàcc ci suuf. Nu ne boobu ni muy dowale, qualité yi muy dowale mooy créativité, mën a xalaat, mën a sos dara. Imagination mooy xalaat, créativité mooy defar, mais imagination mooy xalaat, ak intuition nag mooy njort ak rêve, ngay gént, émotion ngay yëg, ak perception sensorielle ngay lool ngay mën a laal dara di ko sentir. Nu ne hémisphère bii, ŋaal bii moom lay dowe. Ŋaal bii ci des mooy hémisphère gauche. Nu ne la moom day jóge ci suuf di dem ca kaw. Nu ne la moom mooy dowale logique. Logique mooy lu jub, waaye jub taxul nga mu nekk ci dëgg. Bi ci des mooy natt, bi ci des mooy wax, bi ci des mooy bind, bi ci des mooy rationnel, bi ci des mooy individuel.
Sa bopp rek, doo xalaat keneen. Nu ne la bi nga xamee ni mag ñi ñoom liggéey nañu biir bi nga xam ne fa la Yàlla nekk ba taxaw ca, bi nuy génne xam-xam ba, dañ ko tas ci ñaar. Bii muy diine bi mooy dowe lii intuition, nu jox ko ñi tikk ñi. Mais ñi tikk ñi seen liggéey moo nekkoon nu dawal ko ba yóbbu ko ca ku weex ka. Kon nga gis ni ñaari xalaat yi am, bii diine moo lay dowe, bii science lay dowe. Kon bii fii la tubaab bi nekk, fii la diine nekk, waaye diine nit ku ñuul kaa fa taxawoon. Donc ba mu koy dénkaane, daf ko dénk ku jaune ki rek, mais mooy dowe bii. Kon da ngay gis ni inna sa'yakum la shataa bi nuy wax, dañu woroo ni nit ku ñuul di xalaate ak ni demee, ak nit ku weex ni muy xalaate di demee, dañu woroo. Woroo boobu moo mën a tax bi nit ku ñuul ki liggéeyee ba pare, bi mu ko joxee tubaab bi, tubaab bi dafa def benn erreur, mooy ci xalaatam ni moom ma ngi ci, moo nekk ci kaw. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Dama ne bi Yàlla wàccee nit ci kaw suuf, ñépp di daw ci kaw suuf, nu ngi ci suuf, nekkatuñu ci kaw. Nit ku ñuul ki bu wëlbatikoo aw nii day jaune, bu wëlbatikoo aw nii weex. Mais comme asamaan fa la leer ga nekk, suuf fa la lëndëm sa nekk, ñun ñépp nu nekk ci lëndëm, ku weex ki moom dafa defe ni ma nga ci kaw. Moo tax lim nu indil yépp ci xam-xam yépp a juutu. Ma jox leen ci benn exemple. Boo jëlee plan wu àddina bi ni nu ko defare, dañ ni Europe nga ca kaw, Afrique nga ci suuf. C'est le contraire. Afrique nga nekk ca kaw, wàcce xam-xamam, mu ñëw ci nit ku weex ki. Mais comme ku weex ki, erreur d'estimation bi mooy dafa weex, kon moom moo leer ga, leer gee nekk ci kaw, comme moom dafa weex, kon daf ni moom ma nga ca kaw. Moo tax li mu defar yépp dafa juunu par rapport ak, par exemple, nin ko ko joxe. Kon da ngay gis ni fii te dañ la ne ñaar yii mënuñu communiquer. Pourquoi? Parce que fii lu ñuy wax le cours calleux dafa am benn barrage boo xam ni kenn mënulu jóge fii ñëw fii. Moo tax mag ñi dañu am technique boo xam ne dañu jóge woon fii wëri ba ñëw fii. Moo tax noonu nu daggoon seen xam-xam bi. Kon nan la ñuy def ñun ba bi xam-xam bi dellu siwaatee ci ñun, nu koy war ko redresser? Te nit ku ñuul kiy nelaw, xalaatu nit ku weex la yore, parce que ñun ba léegi yewwoogu nu ngi nelaw. Tubaab bi, bi mu ñëwee, xalaatam la wërale àddina bi, ñépp di raisonner comme moom. Kon da ngay gis ni nit ku weex, nit ku ñuul ki bu jàngee li tubaab bi yore ak ni mu koy jànge rek, moom ci boppam mooy juutu. Moo tax boo xoolee àddina bi, da nga naan: est-ce que nit ñu ñuul ñi ay nit lañu? Waaw, parce que non, dañu war a yeewu pour redresser li nga xam ni ñoom ñoo ko joxe woon. Mais ñii, plan bi nu tegaloon mooy fexe ba nit ku ñuul ki du yeewu, fexe ba def ci boppam ni dof la, amul xam-xam, amul culture, masul participer ci dara. 500 at a ngi ñu ngi koy def ba ñu bari gëm ko. Ñi jàng tubaab Boo ci pour nga génne ci lu xaw a tane, lu gëm boppam bariwul. Moo tax ñi nga xam ne dañuy diriger fii lu tollu Afrique yépp dañu daw ànd ak tubaab ba, te ñoom xamuñu ne tubaab bi ci boppam li mu bëgg a liggéey, bu ko demee ba téye ko, rey leen ñoom. Diine ji nga xam ne moo nekk Sénégal am loo xam ne amul ci yeneen dëkk yi, mooy diine joo xam ne ñépp dañuy dow wuti si leen, sëriñ si toog mën a contrôler. Fexe nanu ba ger leen. Te combat wu tubaab bi yépp mooy nan lay daaneele diine. Te boo ko waxee sëriñ si du la ko gëm. Kon doomu tubaab yu ñuul yi nga xam ne ñooy liggéeyal tubaab yi di leen ger, ñoo jëkk a nekk seen ennemi, même boo leen juree muy sa doom nekk ci kër gi sax, comme ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan, seen jabar ak seeni alal ak seeni doom ñooy seen premier ennemi. Kon bu nu demee ba xam ni kon ñaari ŋaal yii mooy dowal àddina, te bii tubaab bi yore day jëm nii, bii nga xam ne moom la ñu def, moom la Alxuraan di waxe jëm nii. Te tubaab nit ku ñuul ke trouvé woon na système nan lañ koy wëree, nan la ñuy boolewaat ñaar yi, comme ni ma ko waxe woon, xam-xamu kaar bi nga xam ne moom lañ leen jox ak xam-xam bi nga xam ne moom la alxuraan indi. Yàlla ni da nga leen di boole wa jumi a shams wal xamar, nan lañ koy defee pour nu mën a def loolu? Dama ne dañuy delluwaat ca fanu ko yemoon ca numéro 4 ba, recommencé waat nit ki benn par benn, di leen ko faram pàcceel ba nga xam ni dina leer ci seen bopp ni nit ku weex, nit ku ñuul ki amul benn intérêt ànd ak tubaab bi, du ci zahir, du ci baatin. Te sunu ànd fii nu toll, malgré que ci bis bu nu demee ba nga xam ne ay nattangoo lanu, waaw, dañuy rassembler waat àddina yëpp, parce que Yàlla ci boppam loolu la sant doomu aadama. Waaye fii nu toll, combat de libération bi nga xam ne moom la ñuy def, Afrique commencé yeewu. Dama ne am na ñoo xam ne dañuy liggéey ci xam-xam bi rek pour que bu xale yi yeewoo ba pare nu jox leen ko. Man de ca laa bokk. Am na ñoo xam ne dañu war a liggéey ci cosaan rek, parce que tubaab bi fexe na ba dindi sunu cosaan. Seen gouverneur yi fi nekk ñimewuñu jàngale sunu maam yi ci biir ci sunuy école. Kon dan la ne man lan ma waxoon ni ma les acteurs de changement ñu bari lanu, ku nekk war nga mën a ci sa coin nga gëm sa bopp, wëlbatiku li liggéeyaatal ca sa cosaan, parce que li raam ci ñag bi jëm ca xale yi léegi du egsi ci ñag bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.